Shukraka fi zal yawmi ya chamadi yallaahu zal ayni qabla rai wa chini. Ci ndigalal kilifa gu tedd gi, Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidil Muxtaar, mi nga xam ne moo fi tooge jataayu Cheikh Xadim, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, la ñuy dikkee di leen jottali kàddu yu bàyyi ko ci moom, comme ni ko jëwriñam ju tedd ji wax di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir, nga xam ne mboolem lu ci motoon wax, wax na ko lépp, mboolem lu dug soññ ak i digle ak i tere, wax na lépp. Kon nag li ñu ci dolli mooy leeral màggal gi nga xam ne Serigne Touba da koo jagleel subhaanahu wa taala, ngir sant ko ci ndam lu rëy li mu ko defal ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi nag la ci jiitu mooy ñu mu seqal diine lislaam ci àdduna sépp, rawatina ñu bokkal Sénégal, rawatina ñi mu sañ a digal sañ leen tere, te mooy ñu mu bokkal yoonu murit. Li jiitu ci kàddu yi nag moo di cant goo xam ne sëriñ bi naan mi ngi leen koy sant yéen mboolem kilifa yi fi teewal këri diine yi te ñu bokk moom ndonali, ak mboolem mbooloo yi wuyu ci turu lislaam ñëpp, délégation yi bàyyikoo ci biir réew mi ak yi bàyyikoo bitim réew. Ndax nee na yéen dafa Yàlla suñu Borom waxee ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, te mooy xamal ñu jullit yépp ne jullit daal mbokkum dëgg mooy ki mu bokkal diine lislaam. Ñu ngi seedeel ñépp ne dundal ngeen bokk googu lislaam santaane seen digg njabootu Sëriñ Tuubaa ci ne mu gën a rafete. Nee na yàlla na Yàlla fay leen gën ji pay te musal nu ci lu mu bokk ak li nu boole ba seytaane bañ ci amu yoon, comme ni mu ko waxale boppam bi mu woote màggal gi. Ginnaaw loolu nag, yéen délégation yi fi teewal njiital réew mi président Macky Sall, ci njiital ministre de l'Intérieur Abdoulaye Daouda Diallo, ak mboolem ministère yi nga àndal yépp, ak mboolem chef de service yépp, ak mboolem délégation yi fi teewal mboolem banqaas yi fond réew mi yépp, sëriñ bi neen mi ngi leen di sant, di yóbbante ay cant ki ngërëm ci président de la République ci taxawaay bu mat sëkk bi mu taxaw ak mboolem ay jëwriñam ci màggal gi, bala ñu sàkk woon ci ñoom ci lu jëm ci màggal gi ñu amee ko nañu ko bëgge woon. Nee na mi ngi koy ñaanal suñu Borom jàppale ko, doole ko kattan ak man-man ba mu mën a àggale mboolem lu muy yéene ci réew mi ci lu baax. Yéen ambassadeur ak mboolem membre corps diplomatique yi fi teewal seeni réew, sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu te di leen sant ci seenu teewaay ak ci seen taxawaay ci lépp luy sàmm ak rafetal diggante Sénégal ak réew yi ngeen fi toogal. Yéen ñi fi teewal parti politique yi newul ci biir nguur gi ak ñi fi teewal mboolem mbooloo yi taxaw askan wi, sëriñ bi nee na mi ngi leen sant ci seen jëf ci màggal gi ak ci seenu teewaay. Yéen mboolem presse ak média yi fi teew yépp, sëriñ bi nee na mi ngi leen sant ci seen liggéey ci màggal gi. Di sant di gërëm bu baax nag bokki taalibe yi nga xam ne ñoo wuy si ndigalu Sëriñ Tuubaa li mu joxe woon ci bis bii, mu doon dundal biig muy 18 fan ci weeru safar, mu sàkk woon ñu ko ci sant Yàlla ci xéewal yu rëy yi koy dikkal te sabab woon ci tukkib géej gi. Tàmbaloon ci bis bii doon natt boo xam ne ay xéewal rekk la ko jural, kam min ni'matin fii tey niqma. Sant nag mbir mu màggale ci diine, lu rëy la fa sunu borom, moo tax mu digle ko, xemmeem loo ko jaam ñi, dige ci tëkkoo ci. Mi ngi bokk ci maqaamaatul yaqin yi nga xam ne ci la gaa yu baax daan yéege ba àgg ci seen borom. Yàlla bëgg lool ñi koy def, di mere ñi ko du def. Nee na sant leen ma te bu leen gore di washkuru li wala takfurun. Nee na ngeen di jaamu Yàlla tey sant xéewalam bi, balillaha fa'budu wa kun mina shakirin. Nee na kon sant, ku sant moo ca jariñu, waaye ku wedd moo ca loroo. Wa man yashkur fa innama yashkuru nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun hamid. Nee na bu ngeen santee ma dolli leen, waaye bu ngeen gàntoo mi ngi leen nigi ak i mbugalam. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la sadid. Sant nag ci ñett lañu koy defee, mooy xol ak làmmiñ ak cër yi. Sëriñ Tuubaa nee na xaqiiqatu sukri lada man alima shuhuduna min zil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janan.
Fi kulli ma yarda wa ruknan yushtaban. Sëriñ Tuubaa nag matal na xeeti cant yooyu yëpp, te bisam bii làmboo na mboolem xeeti cant gi, mooy cantu xol gi, te mooy xam ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ak cantu làmmiñ gi, te mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, ak cantu cër yi, te mooy i'malu ala Daawuda shukran. Kon yéen ñi wuy si ànd ak noonu di ko santale Yàlla, Yàlla na Yàlla boole defal yoolu cant te fay na, ndax nee na ko sant ma fay ko, te moom lu mu wax def ko, wa sayajzillahu shakirin. Te nee na xàmmee ne ñi sant Yàlla ñu ca bokk, alaysa allahu bi a'lamu bi shakirin. Yàlla na dugg ci biir waxam ji mu waxoon yonent Yàlla Musaa alayhi salaam, te taw féexal nu ba nu matal sart yee, te mooy inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xus ma aataytuka wa kun min ash-shakirin. Ginnaaw loolu nag, sëriñ bi mi ngi dellusiwaat ak noonu ci kàddu fàttali ak soññe yi mu baaxoo yëkkati ci jotaay bi, di ci jëtal ci sàkk gu muy sàkk ci ñun ñëpp nu delluwaat ci Yàlla, tuubal ko ci lépp lu nu bàyyi ci ay ndigalam ak lépp lu nu def ci ay tereem. Ndax nee na sunu borom kat aartu nanu, xamal nu ci biir Alxuraan ne lépp lu nu dal ci ay jafe-jafe wala ay balaa ak i musiba yu wàcc ci sunu kaw, nanu xam ne la ko sabab ñoo ko def. Wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasirin. Dellu xamalaa du ne am na xeetu njubadi yoo xam ne duma ko xaaree ëllëg, waaye fii ci àdduna laa leen di tàmbalee wan li mu leen mën a jural ak su ngeen ca delloo la ma leen mën a andil ëllëg. Zahara al fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yusiqahum ba'da llazii amilu la'allahum yarji'uun. Mu dellu digalaat nu nuy moytoo def wala ñu wax lépp lu mën a andi fitna, wala nuy seetaan ku koy def te defuñu lu nu mën ngir aaye ko loolu. Ndax fitna kat bu yegsee du yem ci ka def la ko waral. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasatan wa'lamu anna Allaha sarii'ul iqaab. Lii lépp nag tax na sëriñ bi wax ne bu nu bëggee saafara jafe-jafe réew mi, naataange ak xéewal baawaan yu bari baawaan ci biir askan wi, faaw nu maase ànd def li Yàlla wax ne saa yu nu ko defee mu wàcc yërmandeem ak xéewal ci sunu biir, te moo di dellu ci moom, tuubal ko tuub gu sell. Wa in istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'kum mataahan hasanan wa yu'ti kulla si fadlin fadlahu. Wa yaa qawmi istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Lii dëggal ak tuub ak di ko firndeel nag, Sëriñ Tuubaa leeral na ko ci ay barab yu bari. Te la ci jiitu ci ki war a tuub mooy tuub njuumte ak càggante ga ñu def ba la ñu war loon def ñu def ko, wala ñu bàyyi la ñu waroon def ñu rëcc ko daal di ko bàyyi fa saasa. Ba ca topp ñu am yéene ju ànd ak dogu ci dootuñu ca delluwaat li fi ñu ngi dund. Wa an yatuuba kulla xiinin mu'tarif bi zambihi li rabbihi min qabli an yakuna shaaxitan alayhi fi saman. Wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min almaasi musjala, wa niyatun an laa yacuuda li zunub muddata umrihi li xawfihi alqarib, wa an yakuna taarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaani. Sëriñ bi nag wax na ne li jiitu ci liis war a bàyyi, bàyyiloo ko yi ñu koy def, moo di po mu bari mi ak caaxaan yi. Ndax nemm ko nañ ne li ëpp léegi ci ndawi réew mi ak lu gën a bari ci mag ñi, la ñuy jiital ci seen programme bis bu ne mooy lu jëm ci fo ak caaxaan. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne yett rekk fi nekk: li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def. Mu ne li mat a def mooy jaamu Yàlla, ndax moo la may àjjan, li musal ci sawara. Li matul a def nag mooy fo, ndax du la may dara, du la musal ci dara. Li ëpp a def nag moom, bu ko sa xel sa xalaat, mooy def lu naqar Yàlla. Moo tax ci njëlbéenu ab liggéeyam lanu xamal ne képp ku nekk ci diine lislaam war ngaa moytu fo ak caaxaan, ndax diine ji loolu taxu ko jóg. Ba tax na ku ci dugal am po wala nga jiw sa dund di ko jeexal ci puukare, Yàlla daan la rëbb, daan la génne ci kuréelu jullit yi. Waalam bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diina zil malaahi. Sëriñ bi wax na ne nanu xam ne am réew kenn du ko tabax ci ay caaxaan akum po, waaye ci xam-xam bu ànd ak liggéey tey jubal lees koy tabaxe.
Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ku bëgg teraangay àdduna ak àjjanay ëllëg, na ngeen boole jaamu Yàlla ak liggéey. Te lépp lu ñu def ñu jiital ci xam-xam ak xàmmee. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Waalam bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Nee na ndaw ñi toll ci jàng, wari su leen a xiirtal wala defi leen xemmem loolu dul jàng ak lu leen may ak njub. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil udaaw bil ulumi istaxilu. Sëriñ Tuubaa wax na ne li gën a mën a yàq ak gàllankoor ab société mooy ay mukallaf yu dund ci seen biir nawle te amuñu métier, te it amul benn yëngutu bu ñu def bu leen mën a may teraanga ak sutura, waaye dañoo toog yàccaara ba lu ñu am seen nattangoo yuy liggéey ñoo leen koy jox. Amma albitaalatu wa tadyii'ul umur min gayri ma yaani fadaa'uhu yadur, wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahmi. Li jiitu nag ci li si war a jiital ci tuub gi mu santaane moo di taxaw temm, yaraat bakkan yi, defaraat jikko yi, ngir xam ne kiris bi jiitu ci kiris yi mën a jur yeneeni kiris yu bari moo di jikko yu yàqu yi. Bokk na nag ci màndarga yàqute jikko yi Sëriñ Tuubaa xamle ci biir ay mbindam, kañaan ak soxar gu tasaaroo ci biiru askan, ba lu waaye am ci lu baax wala mu man ko, mbooloo taxaw temm di def lu ñu mën ngir yàq, ngir xañ ko loolu ak yàqal ko, donte lu baax rekk la ci jublu. Qaalu alxasuudu laa yasuudu aljiila wa kayfa laa wa huwa fi zamaani yuridu salba niqmatal ixwaani. Sëriñ Tuubaa wax na ne képp ku melokaani iñaan nekk ci moom, balaa muy bëgg wala xolam di sedd, dafa faagaagal, éliminer képp ku ko jiitu ci kanamam wala mu am lu mu amul. Wala yasurruhu madal azmaani siwa halaakihi bila tawaani. Mu di loo xam ne nag yaatu na lool ci suñu jamono ji, ba tax na sëriñ baa ngi sàkk ci ñun ñëpp nu yéenante lu baax, tey suturaalante, tey sàmmoonteeg ndénkaanul sunu Borom li mu wax ne: ijtanibu kathiran min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Te loolu mooy nuy rafetal suñuy njort ci képp ku mu mën a doon, te na moytu it lu ñutu ak gëstu mbooti jàmbur ngir siiwal ko ak tasaare ko. Bokk na ci màndarga jikko yàqu yi nag mooy li gën a bari ci nit ñi moo di dégg ab safaan ci nit moo leen gën a dégg lu baax ci moom. Moo tax lu ñuy siiwal ci musiba la ñuy jiital ci luy jëme nit ñi kanam wala lu leen amal njëriñ. Te suñu Borom dañoo digal bu ñuy wax ak nit ñi ñu wax ak ñoom wax ju teey, wax ju rafet, wa qooluu linnaasi xusnan. Te loolu moo di xabaar bu ngeen di jottali na doon lu rafet. Mu waxaat ne: in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum naadimin. Te mooy waxtu woo xamee ne nit koo xam ne yàq rek ko ko tax a jóg, indi na leen xabaar bu rëy, na ngeen ko vérifier bu baax ba am ci lu wér laata ngeen cee def wala ngeen cee wax lu ngeen du rëccu ëllëg. Sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne ku gëm Yàlla, gëm yawmal xiyaamati, fu mu nekk na wax ak siiwal lu baax, tey maandu ak téewal làmmiñam. Sëriñ bi wax na ne taxawaay yi yépp nag te mu aju ci defaraat jikko yi, boroom kër yi am nañu seen warugar ci di sàmm njaboot yi bala ñuy yend wala ñu di ko fanaane bañ leen a ump, te lu ci jaarul yoon ñu jubbanti ko. Naka noonu kilifa yi mbooloo topp ci seen ginnaaw ñu teg leen ci yoon, am nañ responsabilité bu mag ci melokaanam taalibe yi leen topp. Ba tax na waruñoo noppi ñoom it ci di delloo nit ñi ci Yàlla, war nañoo taxawit ngir aar diine ji ci lépp lu koy tilimal. Ñi yor nguur gi it nañu xam ne am nañu responsabilité bu mag ci loolu. Sëriñ bi nee na mi ngi fàttali nguur gi ñu dolli seen ndimbal ci baykat yi ak mboolem yi ko nuru ci ñi liggéey. Jafe-jafe yi am ci njàngum ndaw ñi it, nañu fexe ba tabaxaat anamu jàng ak jàngale ci biir réew mi. Tey sàkku nag ñu jiital ci anam yi sunu kilifa diine yi doon jàngale, ba ko ñu mas a noppi ci yow danga defaru, amub yar, ami teggin, te lu ñu dénkit doo ko yàq, doo ca defum jubadi. Waaye ñu xam ne ñi tànn defar seen ndaw réer di seen métier, lu leen suñu Borom sant na.
Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Te loolu moo di société bu nekk war na caa am mbooloo mu bàyyi lépp te dem sàkku ji xam-xam, waaye bu ñu dellusee war nañoo taxawu seen xeet ci jàngal leen ak gindi leen. Te ngeen xam ne ndaw ñi seenu njaboot lañ, kenn wóor leen jiitu ci taxaw leen ba bu ëllëgee ñu mën leen wutu fi ngeen nekk. Yéen ndaw ñi nag, sëriñ bi neen mi ngi leen di fàttali ñaari bay ci biir ndenkaanam Sëriñ Tuubaa dénk bépp ndaw bu toll ci jàng. Kun kaatiman li durri wal buusaatanal qasdan wa taulul jiila ya mutaallimu. Te lu moo di yow muy sàkku xam-xam, na nga xam ne loolu tolluwaay la boo xam ne faw mu ànd ko tumuranke ak ay jafe-jafe. Ba tax na ku bëgg a ña nga nekkal nga bokk ci ñi ci gën a ràññiku, na nga gànnaayoo muñ te ngay nëbbu mboolem jafe-jafe yi ngay dajal ci mbirum njàng mi. Laa tukthiri sakwa fakun mutajallidan xata tazunna annaasa annaka mun'amu. Boo demee ba mënoo ñàkk jàmbatit, bul ko di bari, te ngay supporter jafe-jafe yi ba ku la seen day jort ne jeexaloo dara. Ginnaaw li lépp nag, sëriñ bi nee na mi ngi dellu si di soñ njabootu boppam gi ngir ñu gën a farlu ci jaamu Yàlla ak njub ak jubal ci lépp lu nekk, farlu itam ci liggéey te di ko sellal, te lu ñu am ca liggéey ba ñu génne ci àq Yàlla ja, te nooy moytu yàq ak def yu dul farata, rawatina lu jëm ci puukare. Te nu boole sunu bopp mu nekk benn, ndax mbooloo mu ne sunu Borom def na yërmandeem ci biir. Moo tax sunu Borom di wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa. Nee na it mi ngi feddali tere yi ci dëkk bi, ñëpp maase bañ a fàtte li tax Serigne Touba sanc ko. Kon ñu gën a bàyyi xel dëkkub Serigne Touba bi, war mooy dëkkub Serigne Touba bi war a des dëkkub diine ak jikko yu rafet ak dimbalante ci lu baax ak ci ragal Yàlla, di dëkkub kóolute ak jàmm, ni ko borom ñaari woon suñu borom wax ne waj'al harimana ariman amina wa kun bi hifsihi kafilan damina. Ci loolu mi ngi fàttali kilifa yi ne kenn ku nekk fa mu féete ci biir dëkk bi moo ko fa nekk loolu faa taxaw taxawaayam ci lu ñu war a digle ak lu ñu war a tere. Naka noonu ñu jiite quartier yi ci dëkk bi mi ngi leen di soññ ñu saytu barab yi ñu féete, te lu ñu fa gis ci lu jaaduwul ñu jottali ko ñi sëriñ bi dénk war may dëkk bi. Ñépp yeew seen bopp ci buumu man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika ad'aful iman. Lépp loo xam ne nag Sëriñ Tuubaa gërëmu ko ci taalibe yi ak ci biir dëkkam bi, nañu xam ne ci munkar yi la bokk, te lépp lu bokk ci munkar yi lu suñu borom da ko bañ. Wa ma abaahu ya abaahu. Kon lépp lu ñu fi tere na ko ñëpp bàyyi xel, ndax lu Yàlla bañ la, te Yàlla lu mu bañ kenn du ci jële njëriñ. Nee na kon nanu moytu lépp lu nu mën a xàjjale, te nuy dimbalante ak suturaalante te warmaalante, te kilifa gu nekk nañ la warmaal, jox la lay sëb cër, ànd ca ne Yàlla def jiital la. Nee na it mi ngi sant bu baax kilifa yoon yépp ci toppeen war a yi ngeen ko topp yi njabootu Sëriñ Tuubaa yi, ànd ak moom ci seen jëf, ci lépp lu mu sumb ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa. Ba tax na fa lillaahi alhamdu, liggéey yi mu sumb yépp, muy liggéey bii ci mag bii ci Touba ak liggéeyam bu mag bee ca Ndakaaru ak naal wi mu jox ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha léegi, muy université Serigne Touba bi. Ba tax mi ngi leen ci sant bu baax. Kon nag sëriñ bi nee na lanu may loola moo di am jom ak nangoo liggéey ak bañ a toog di xaar ndimbalu kenn ku dul Yàlla, ak gëm na liggéeyal Serigne Touba moo gën ci noonu lu dul moom, ndax moo gën a gaaw ci may nu teraangay àdduna ak texe ak alaaxira. Ma jeexale ko nag ci wax tuuti ci ki nga xam ne moo waral bisu màgg bii di suñu yaakaari te àdduna alaaxira, mu di Serigne Touba. Kon ne xam na ne liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari mbir a ko waral. Ginnaaw bu ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tànnalee boppam, comme ni mu ko waxee ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi. Bu njëkk bi moo di dogu gu sëriñ bi dogu ci jënd wàccuwaay wax u kawe woo xam ne suñu borom yàgg na ko jaay gaa yu baax yi te mu lambu, ndax li mu àndal ci tiis ak i nattu ak i tartar. Waaye pëstéefam akuk dogom aku fitam Ak njàmbaaram ak jeex gu mu jeex ci Yàlla ak yonante bi ak bëgg xeetal doomu aadama yi ak diine ji, moo waral mu daalante ak Yàlla, jaayante ak moom ci yanu yan boobu ak dékku tiis yi mu àndal ngir mu matale mboole lu mu bëggaloon doomu aadama yi. Bu ñaareel bi moo di ginnaaw bu mu jëndee wàccuwaayu kay woowu ba Yàlla nangul ko ko, fayee ko lu kawe njortam, daa ñaan boroom mu defal ko ko lépp ay xéewal ak yërmaande ak teraanga, boole kook doomu aadama yi tey ak ëllëg. Ginnaaw bu ko Yàlla nangulee ab liggéeyam ba noppi, daa jàkkaarloog moom, tàllal ko ay loxo, wax ko ne ko: lii awsilil la si uridu wan fa'i bi yàl wara yaa mughniyan an midfa'i lii kun bikun sarmadan wa ci al masir yasa jawfal fara lil wara mithlal maharimi. Loolu kon mooy histoire bisu màgg bii ñu màggal tey, muy sant ak delloo Yàlla njukkal ngir li ci aju lépp ci xéewal ak i may ak i ndam. Sëriñ bi nag, képp kuy wax ci moom mënoo weesu lenn ci li mu jëf nu gis, ku ne teg ci bëtam, ak li mu wax nu dégg, ak li mu bind bàyyi fi. Li aju nag ci mayam ak wàccuwaayam ci Yàlla ak Rasulullah, loolu xelum doomu aadama ak xam-xamu téere yi ak njàng mu rëy mënu koo lijjanti. Ku ñu wax Cheikh Abou Madiana Ahmadou Souleymane, toon boroom xam-xam yi, daa natt mbirum Sëriñ Tuubaa ci xel, mu wax ne: ayal wara fahmu maa li cheikhi min madadin law kaana yufhamu maanaahu fahimnaahu. Loolu moo di mbirum Sëriñ Tuubaa, su doon lu nu mën a xam ci téere wala cim xel, kon nu xam ko bu yàgg noonu waa gànnaar, waaye mbiram day loo xam ne bindee fi lott nañ ci xam ko, te loolu Sëriñ Tuubaa waxal na ko boppam: xaaba maqaami an siwal baaxil xadim wa innani abdun xadimun laa yarim. Mu ne maqaamam faat ne képp ku du Yàlla suñu borom. Kon li nu ma mën a xam ci moom moo dina jaamu Yàlla la buy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ay mbindam yu fi bàyyi itam kawe na tabari bari goo xam ne mënisu ko natt ci genn fànn goo ci jël rek, te mooy almatxu wa thanaau wa salaatu wa shukru wa dhikr. Waaye itam ci xalaatam ci ni société doomu aadama war a doxe ci kaw suuf, ba bi muy tabax ab société dafa bàyyi xel ci li weesu lépp ak li ak séegul, ngir li muy tabax du màggat mukk te du ràpp bay màbbu. Mu woo ci àdduna bépp fu ñu mën a féete ci mboolem continent yi. Fii ka unaadi kullal bilaadi li zil ibaadi baanil ximaayi, lakin unaadi kullal ibaadi ila ibaadi bila jalaayi, yaa ahla barri yaa ahla bahri onjo li barri bahri saqaayi. Bi mu wootee nag ci atum assasine dëppoog 1884, daa wax ne na ñëpp dikk ànd ak moom wuutali Yàlla te bañatee bëgg lenn lu dul moom. Mu andi loo xam ne dana defaraat li yàqu ci mboolem histoire doomu aadama, dale ko ci aadama ba ci rasulullahi alayhim assalaam. Li fi jaaroon te doomu aadama wëlbati ko, mu ñaan sunu Boroom moo bir ko bunt yooyu: waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lissaalihiina min alxayraati yàllaahu. Noonu la delluwaate ci jamono ñu baax ñi ñi ko jiitoon, ngir sunu Borom ubbil ko mboolem bunt bu ku baax jaaroon ngir xett li seenu xet. Ci atum jëy si nag ci la wëlbati ko bàyyi lépp, soobu mission bi ko Yàlla rëddal, ñe ko Cheikh Mouhamadou Bachir leer la ci ay mbindam: inna taxalluban kabiran fi tajdiidi diini wa zuhura tariqatun azimatun fi l islah lam yasbiq laha mathilun fi qutriha. Te loolu moo di soppiku gu rëy am na ci mbirum yeesalaat diine ak méthode bu yees ci nun war a réformer ab société boo xam ne moo siifu ko gis ci sowu jant. Loolu moo di sëriñ bi daa def li ñuy tuddee xatiatu, mooy bàyyi aada indi xarxul aada. Moo tax mu bàyyi doxale ñi ko jiitoon ngir badil mën a am li ngeen di wax alternative, ngir mu dëppoog mission bi ko suñu borom digal. Moo tax mu gën a wóor, gën a gaaw. Moo tax mu wax suñu borom defal ko ci léppam ab tayyu wal jës bu. Moo waral ba mu jugee dafa bàyyi méthode yépp ak seeni système, jël système Yàlla ak méthode rasulullahi def ko muy delluwaayam. Mu gis ne adduna ngir mu jag faw doomu aadama jag, te doomu aadama ngir mu mën a jag faw mu sukkandiku ci système Yàlla, ndax moom rek moo mat matale te farul ak kenn ku dul doomu aadama. Man sarrahu lfawsu fi daarayni doona anan fala yufaariq kitaaban nuuruhu alana xawa nizaam allasi lam yati man salafu Bi mislihi xayra ilmin birida xurida. Mu gis ne ngir doomu aadama mat, faaw mu yeesalaat kóllëre gi mu daalentoon démb ak suñu borom ci alastu bi rabbikum xaaloo bale, te ñu dëggal woo wuutu gi nit wuutu Yàlla ci kaw suuf, te mooy nu saytul ko adduna bi, teg ko ci kaw luwaay yi mu nurdal yi nga xam ne suñu ci jaaree daanu mën a saytu àdduna ba kenn du fi yàq, kenn du fi tur deret, kenn du fi yee fitna. Doxin wii la sëriñ bi yeesalaat, yar ci nit ñi, def ko muy fondement bi jëkk ci yoonu murit. Lahu tubtu min aybi iltifaati li xayrihi wa minni lahu ahdun alayya damiru. Li wutale xalaatam ak xalaate ña ko jëkk nag moo di li gën a bari ci ñi ko jëkk mooy dañoo sukkandiku ci lislaam def ko muy seen delluwaay, waaye dañu cee boole yeneen xalaat yu bàyyi ko faneen ci nu ñu war a defaraat ab société. Looloo waral ñi ëpp ci ñoom seen xalaat daal lëkkaloo ak intérêt adduna kese kese, te moo di seen njariñul bopp wala seenu xalaat wala mbooloo mu ñu bokk wala ngir mu ñu gëm. Te loolu moo tax adduna bi am gàllankoor, ndax werante wu bari ak juyoo ci xalaat te dara warulu ko luulu. Loolu moo wax ci loolu la Sëriñ Tuubaa jëfandikoo xalaatu muridullahi, mu ëmb képp ku jëm ci Yàlla, bañ a tënku ci lenn lu Yàlla nekkul mbaa lu wuuteeg njariñu mbindeef yi. Al muridu laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. Nit kooku sëriñ bi bëgg a tabax, lu mu jëf ak lu mu moom ak lu mu xalaat Yàllaa ko moom, te daraam du tënku ci lenn lu dul Yàlla mbaa lu Yàlla nekkut mbaa mu defu gàllankoor ci xalaat. Ci xalaat bii la sëriñ bi tëralee gis-gisam, muy gis-gis bu yaatu boo xam ne daa boole zahir ak batin, boole adduna ak alaxira, boole njariñu mbindeef yi te mooy doomu aadama yépp ak lépp lu ne ci kaw suuf, ngir sàmmonteeg mission doomu aadama ak responsabilité am ci àdduna. Li jub bi kaw ne shuruural urbi wal ujmi wa sharqi maan wal xarbi. Yow sunu borom, Yàlla na nga ma def mbégte mboolem àdduna bi. Mu andi xam-xam lëkkale ko ak gëm ak liggéey ci anam goo xam ne da ko def ay darajaat. Mu wax ne ba ci gën a kawe mooy xam-xam ak ngëm gu ànd ak liggéey, ndax liggéey mooy tax xam-xam ak ngëm mat, te loolu mooy may jaamu Yàlla gu mat ak texe. Mu wax ne liggéey ba ni liggéey baaxee nag ne la yàq waxtu nekk musiba ci aw askan. Xalaat yi yépp nag lu ci sëriñ bi wax baa mu bind ko, da ko gaaral sunu borom ba mu nangu ko, mu gaaral ko rasulullahi ba mu gërëm ko. Te Yàlla du nangu jëfi benn doomu aadama su ci àdduna raxee mbaa gis ta tàbbi ci. Ci loolu la Sëriñ Tuubaa dikke woo ñëpp ci xett li xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tàggale leen ak xeeti njista lépp bëgg ñu bàyyi ko. Katabtu wa kulli faaraqa zamba wa shirka wa xablu stara rabbi lasi bi'atuhu tarka. Mu dellu wax ne tahir kulliyati min kulli ma yuaddi ila suxtika aw ghadabika aw ma yuxaalifu ridaaka anni. Loola war a sun borom nangu jëfam jëpp, te Yàlla lépp lu mu nangu gërëm ko day wëlbatiku bokk ci moomeelu Yàlla ba tax du fi jug mukk te dootu am fu mu yem. Doxeen wii la sëriñ bi doon doxe ci mbindam ak i xalaatam, moo waral ku ñuy wax Mouhamad Khalid jàppe ko ak jagle gu Sëriñ Tuubaa jagoo, ginnaaw bu ma ko boolee ci ñetti kàngami lislaam yi gën a mag ci àdduna bi te bokkul ci ay taalibeem. Loolu kon li ñu ci war a dégge te jàpp ko moo di lii ñu sëriñ bi bàyyil doy na sëkk ba wur noo jéggaandi dara, ndax doon gi mu doon rasulullahi dafa firndewoo ci lu bari. Bokk na ca laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma xanitum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Loolu moo di yërmande ju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci mbindeef yi, di leen xoole bëtub yërmande ak cofeel. Sëriñ bi doon na ko ba tax mu wax ne ixfir li kulli muminin wa mumina aw shir li busaratin li safit mubina wajjih li ummati rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Te yërmande jooju yëmutoon ci julli ji, waaye ci mboolem mbindeef yi la. Rabbana wasi'at kulla shay'in rahmatan wa ilman faxfir li lazina taabu wa tabu sabilaka wa qihim azaba jahim. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne Rajawtu rahmata rabbi wa hiya waasiatun wa rahmatullahi arjali min al amali. Yonente yi seen noon yi dajeloon bañ demee ba àgg ci jaaxaleem, suñ Borom dafa wax ne: fa kullan axasna bi sanbihi, fa minhum man arsalna alayhi xaasiban, wa minhum man axasathu sayxa, wa minhum man xasafna bihi al arda, wa minhum man axraqna, wa ma kaana Allahu liyaslimahum walakin kaanu anfusahum yaslimun. Ba fa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam àggee, suñu Borom waxantam da ko wax ne ko: allahumma ixfir li xawmi fa innahum laa ya'lamuun. Sëriñ Tuubaa nag bu mu àggee foofu ci bi ñu ko def ñaareelu exil ci Daarul Manaan, dafa wax suñu Borom ne ko: yaa maalikal mulki, yaa man jalla an xawdin, irham jamii'al wara, yaa haadiyan radaa. Moo tax benn saaxay bu ñu wax sindi di wax ne: laakin lahu xasanaatun xunna law qusimat yowmal jasa bayna ahli al ardi maxtaraxu. Nee na Sëriñ Tuubaa ay mayam ak i jaglem suñu ko séddaloon ñi ci kaw suuf yëpp, kenn kon kenn du lakk. Bokk na ci ay jaglem nag, lépp lu mu bëgg Rasulullahi bëgg ko, lépp lu mu bañ mu bañ ko. Nabiyuna Mustafa xayru wara xardi fi kulli shay'in wa ma abaahu yaa baahu. Looloo war a sun Borom tànn ko, def ko dëkkaale akub xarit akub soppi ci Rasulullahi. Malaayika yi di ko puukaréew, yonente yi di ko puukaréew, ak lawliyaa ak mboolem ñu baax ñi. Muhammadunil muxtaaru baaha biyal wara alayhi salaama xayri man jaada bil xuli baaha rasulullahi kullal anbiya alayhim wa abqa salaama rabbiya bi xurbati asra sinina bi xidam xaalisatan lisal wujudi wal qidam yaquudu li ma shi'tu minhu min muna wa bi yubaahil mursalina asfiya. Bokk na ci may gi ko sunu Borom may ashafaatu, te moom mu mën a ram ku ko neex. Wa habali xayru wara shafaa fii man ahabbahu wa hum jamaa. Bokk na ci jagle yi ko suñu Borom defal, waxoon na ne bu ma dikkoon lu jëkk alxuraan kon sama tur da ngeen ko ci gis wasur lu baree bari, waaye ba nga xam ne suñu Borom loolu amut, mu soppil ma ko fu ma yëkkatee sama xalima aras daal di jaayu. Isa kataftu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaikati baaqi. Law jitu qabla nuzulil kitab la wujida fihi wazkur fil kitaabi fulaan, walamma lam yakun zalika jaala ihtizaasul arshil azimi li qalami badalan min zalik. Mu dellu wax ne sunu Borom garanti na aw yoonam ba ñëpp ku ñu ko bëgg, ñëpp ñu ko bëgg a yàq, di noonu suñ Borom, di noonu di ay noonam, di ko añaane ak di ko fexeel, seen njortu waxtu ne seen yaakaar day tas. Xayyaba rabbiya sunuuna xussadi wa saanani bi kalkali wa jasadi. Mu wax ne sunu Borom defal na ma ci mbooti hamsasin lor dootu jëm si ci jëmmam, moom loo na ko alxuraan, may na ko texe goo xam ne ak texe du ca topp. Hadamtu binaa durrika malaktuka alquran shaqawat saadatan la shaqawata ba'daha shahida la annahu la ilaha illa hu. Nee na ci safar li ko sunu Borom defal mooy mboolem luy nuru lor ak i pexe ak yàqu-yàqu, sunu Borom dana ko jëmale ci kurul jëmam. Sarful mafasidi wal makaarihi ila xayri fi safar jëm sasin. Nee na li ko sunu Borom defal ci barakaatul xidma nag, baaju mooy génn ci caaxaan, say cër du ko jëf, xel du ko xalaat, doo ko yéene. Raagi mooy yitte ju kawe jëm ci sunu Borom, doo gestu lu kaafi ak ci tugg set ci li nga xam ci sabab ci say ayib ak li nga xamul. Xaaju mooy gindi ko wutale àjjana allati wu'ida muttaqoon xaalidiina fiihaa xasunat mustaqarran wa muqaaman. Moo tax barakatu mëni su ko able, mëni su ko maye, mëni su ko jaay, mëni su ko sàcc, mëni su ko am ci lu ak njëg ak topp sa ndigalu sëriñ. Ma jeexal nag ci li mu fàggul taalibe yi ci asraaru xurufi qasaayid yi. Dafa wax ne daa bindoon ne a'addani jannaati adnin tajri min taxtiha al anhaaru maahil xijri. Mu wax ne soo sotti ay xéewal yu bari ci loxol taalibe yi, ñu tàmbali nag di ko yàqate ak di ko dugal fu mu war la dugg, ak di ci def lu amul njariñ, ak mbewtu dugg leen, ak xëccoo ci seen biir. Nee na loolu naqari ma lool, ma jaaxle ci, laaj ko suñu Borom ba xam loolu lu ko waral. Suñu Borom xamal ma ne ma yaa bindoon ci sa xasida yi ne a'addani jannaati adnin tajri, moo waral xéewal yi bari ci seen biir ban ak mbewte di leen bëgg a tàbbi. Nee na ma xamal ko ne ko loolu de am naa ci jaaxle lool. Suñu Borom xamal ma ne ma ne kon teema koo far. Suñu Borom xamal ma ne boo ko faree de taalibe dootuñu amat lu toq lu toll ne Misqaala zarratin mina risqi, lu teewoon toq ci wërsëg dootuñ ko amate. Sëriñ Tuubaa nee na ma amul jaaxle lool, xam wala lu ma koy lijjantee, ma laaj ko suñu borom, suñu borom xamal ma ne ma ni ngay def mooy dangay soppi noon gi ak laam. Mu bindaat wax ne aadda li jannati adnin tajri min taxtiha al anhaaru maahi al xijri. Mu ne kon danaa leen jox wërsëg ba ñu doy sëkk te am nga du leen tàbb ba mukk. Mu ñaan suñu borom ne ko képp ku dikk ci man ngir àndaale jàngoro, Yàlla nga ko saafara. Wal tashi kulla man li ajli maradi lin qaada yaa man li yaquudu aradi. Mu ne ku ñëw ci man te àndaale ak réer, na nga ko jox xam-xam ba mu doy sëkk ba ak réer dootu ko tabbi. Wal tuuti kulla man li ajli jahli lin qaada ilman ba maaxiyan lil jahli. Mu ne ku dikk ci man àndaale ak ñàkk, na nga ko defal am koom mu bari moo xam ne wërsëgam dara ba dootu soxlaat dara. Wal tuuti kulla man li ajli faqri lin qaada maalan wax mi nii an faqri. Mu ne ku dikk ci man ngir sàkku barke itam, na nga ko defal barke bi te barke boo xam ne dootu doog ba mukk. Wa tuuti kulla man li ajlil baraka lin qaada yaa ban kafaani mushrika. Mu ne nag yow suñu borom, Yàlla na nga ma defal ci ay xéewal ak i may loo xam danoo fàttaloo mboolem li nga xam dama ko jaayante sama digg ak yow, dootuma ko jëfandikoo. Wal tu'tini shay'an bihi ansa jamia ma baatuhu yaa xayra mu'in yaa shamia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.